Tey jii si alxames gi, jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu fële nga xam ne si marché central au poisson, ñu nekk ay jigéen yu jàmbaar lool di daan seen doole. Ñoom nag tey ñoo daje fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, Kër Soxna Ñang. Ñoom nag ay jigéen yu jàmbaar lool, moom moo tax ki nga xam ne moom mooy le leader de la CRC, nekk président force paysanne, nekk maire de la commune de Mbëlëxe, mu nekk l'honorable député Aliou Dia, mu yëkkati lu tolloog si 1 million, 1 million, jox ko ñi nga xam ne moom mooy jigéen ñi pour ñu mën si liggéey. Jigéen ñi nag, wax dëgg Yàlla, kontaan nan lool, remercier ki nga xam ne moom mooy l'honorable député Aliou Dia si ndimbal gi. Moom moo tax ki nga xam ne moom mooy Aram Sakho Niang yëkkati na kàddu di gërëm ki nga xam ne mooy sëñ. Ñu ngi jàkkaarloog ak Aram Sakho. Aram Sakho, ñu ngi lay laaj lan moo waraloon jotaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Jotaay bii nag, li tax ñu daje ko fi, Sëriñ Aliou Dia, sunu député, sunu mbokk, sunu njiital président, yal na ko Yàlla def muy président, moo mayoon jigéeni marché poisson yi jaay jën, moo leen mayoon million, ne woon nañ ko séddoo, kenn ku ne am ca ñu liggéey, ndax bu ëllëgee mu am lu nu jàll, lu nu jàllale, ndax te dem di jël ci xaalis tukkulóor yi daal moom la nu dàqal. Moo tax nag ñu di ko sant nag Aliou Dia nag, lii defu ko tey rek, ay yooni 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 yoon la ko def. Man yaa Aram Sakho mii sax, man dugub jee ma yor barigo la, barigo xaalis la ma mayoon, ma dem jënd sama barigo soq sotti, di tibb, di fab xaalis bi di teg fee. Bu dugub ji jeexee, ma amaat barigo ak saako ceeb boole ci. Boobaak léegi nag ci loolu laay liggéey. Loolu la may na nu nag million jigéeni marché poisson yi nga xam ne ñooy yenu seeni paan di jaay jën. Léegi nag man leen te xaalis bi sama loxo, séddale naa ko. Ñu di ko ñaanal Yàlla nag, lu man ren yàlla na man déwén lu ko ku ko xaar yàlla na nga xaaj. Lii nag defu ko tey rek, bés bu ne mu def ko, bés bu ne mu def ko. Yàlla na ko Yàlla doole jàppale, yàlla na ko Yàlla ubbil xéewal. Li muy wut ci Jolof, li muy wut ci Sénégal, yàlla na ko ko Yàlla may. Ñun nag, ñun dañ koy ñaanal Yàlla rek, yàlla na Yàlla, yàlla na day remplacer Macky Sall, yàlla na ko remplacer ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, bëggoon nañoo xam lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi.
Waaw, sama mbokk yu jigéen ñi, million bii nga xam ne Aliou Dia dana ko jox pour ngeen liggéey ci, waxul rek kenn ku ne dem def ko ci sa nafa, wala nga dem jënd ci sa ceeb, wala nga jënd ci sa diw di teg, lekk ko mu jeex. Dafa ne nga ŋàbb ko dem jënd jën, bañ a jël ci xaalis su Pël Fuuta. Soo ko ŋàbbee dem jënd jën, lu ci topp ba liggéey ko si biir nekkal la fa.
Ki nga xam ne moom tamit Soxna Ñang yëkkati na fa ay kàddu. Soxna Ñang, ñu fekk ko woon fii si biir këram, jigéen ñëpp wax dëgg Yàlla dajoo si kër gi. Ñu ngi laaj Soxna Ñang nan la gisee affaire bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Ni ma gisee mbooloo mi, mbooloo mu baax rek. Di sant sunu sëriñ, sunu président Seydina Aliou, honorable au conseil, nekk sëriñ, kilifa goo xamante ne bii kilifa gu mat kilifa, kilifa goo xamante ne bii di toppatoo njabootam, di toppatoo ay taalibeem, di toppatoo Sénégal, di toppatoo Mbëlëx. Ah, Seydina Aliou Dia dañ koy ñaanal rek yàgg fi te ànd ak wér, comme ni ñu koy ñaanal toujours rek, ndax nekk na président boo xamante ne bii jàmbaar lool ci réew mi, jàmbaar lool ci dëkkam, jàmbaar lool ci askanam. Ndax Mbëlëxem gee nga xamante ne bii fa la bokk, ñam ko bokkal nekk ay sëriñ, nekk suñu sëriñ, waaye terewul mu jàpp taalibe yi rek comme moo leen jur wala mooy seen lépp rek. Lu sëriñ di war a defal taalibeem rek, mi ngi koy def ci ay taalibeem. Lu kilifa war a defal njabootam rek, mi ngi koy defal njabootam. Ba tax na tey jataay bi ñu daje fii tey ji ci kër siège bi nga xamante ne bii fii lay dajale mbooloom toujours ci Kër Massar. Li mu fi dajalee nit ñi tey jii, dajale waa marché poisson, jigéeni marché poisson. Xam ngeen rek Seydina Aliou ci yërmandeem, bëgg loolu askanam, la muy def Jolof di ko defal waa Jolof ci GIE yi. Mu ne xaaral ma ñëw nag tey Dakar, su ma jógee Dakar dem Kaolack, dem feneen ak feneen, jàppale ko jigéen ñi, parce que jigéen ñi dañoo jar a jàppale, ndax dañoo sonn, dañoo sonn sonn, dañoo daw a daw bi bëgg a dee, liggéey ba sonn.
Marché bi, ku ne xam na marché jën ni mu méttee. Xëy dem loo yóbbu rek, soo jëndee jën, jën wa seew seey, nga ñàkk, daal di xëyaat bëgg liggéeyiwaat, di am ak jaaxle. Mu ne jaaxle googu ñu nekkee nag dinaa ko dindi bés ni ki tey. Tax mu jóg tey jii daal di jël 1 million dajale waa marché poisson, jigéeni marché poisson yépp, ne leen kaay leen ma jox leen 1 million bi ngeen dollandikoo ko ci li ngeen di liggéey, ndax ci nawet bi la ñu nekk, liggéeyu nawet dafa métti, daw ngeen bay bëgg a dee. Ci yërmandeem nag, ndax mënoon naa seetaan de, mënoon naa jël alam def ko feneen, waaye mu ne déedéet, sama jigéen ñi dama leen di dimbale, ndax jigéen ñu mat a dimbale, parce que dañoo am jom, dañoo am ngor, dañoo am fulla, dañoo am fayda, liggéey lañu xam, xamuñu lu dul liggéey jaruñu. Te fu ma leen soxlaa ñu taxaw wuy si ma. Fu Aliou ne aha damaa soxla ñii rek, ñëpp jóg taxaw. Kon nag Seydina Aliou ñu ngi koy ñaanal li mu jàppalee jigéen ñi nag, daf leen a jàngal nu ñuy nappee, ne leen dem leen ngeen liggéey yi, kaay ma may la jën wan la nu ñuy nappee moo ko gën. Kii nag war na leen lu ñuy nappee, jox na leen xaalis ne leen liggéey leen. Xaalis boobu mu leen jox nag tey jii warul tax ñoom ñu dem jëndee ko ay ganaar di ko ganaar seen jëkkër yi, wala ñu dem di ko jëndee ay bijoux, wala ñu koy jëndee leneen. Da leen koo jox pour ngeen liggéey. Liggéey bi ngeen di liggéey nag, su ëllëgee feek at mën na ngeen koy jural seen bopp yeneen 2 million wala yeneen 3 million. Kon nag góorgóor leen ci xaalis bi ñu leen jox, su ëllëgee ngeen mën a demal seen bopp. Su ngeen gisee ku leen jàppale baam, su ngeen gisul ku leen jàppale, moom jàppale na leen de, wan na leen yoon wi. Kon nag ku ñu won yoon da ngay tege ci aw yoon, parce que moom ci yoon lay dox, jàppale nit ci lay liggéey. Kon nag yéen itam jàppale leen seen bopp, ngeen liggéey xaalis ndax mën a jur ëllëg lu baree baree bare.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy sant di ko Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.